Dama lay laaj lu mbër yi, peuple bi lan lañ ameel mbër yi? Wax ma ko.
Li ñu ameel mbër yi mooy waxi lan?
Lan lañ leen ameel lu peuple bi lu mu ameel mbër yi?
Mais ñoom dañu daan bëri ji, ñu leen di supporter.
Mais dañuy dem se dañuy def lu leen neex. Kenn ku supporté ji sa doom bëriwut, sa jëkkër bëriwut, kii di summiku dafay def li nga bëgg. Mais mbër mi, peuple, mbër mi ameelul peuple dala. Da ngay toog sa kër jënd sa kii bëgg a kontaan. Au contraire, mbër mi moo peuple bee ko ameel, parce que mooy def loo xam ni yow sa jëkkër bëriwut, sa doom bëriwut, yow mi man bëriwu ma, sama doom bëriwut, te def naa ci làmb 45 ans, 50 ans. Ban jaxase? Non, dañ nit boo koy war mooy koo ameel mbaa nga signé ak moom contrat.
Ngir ñu tàggatoo week ak opposant yeeg li nga xam ne jot nga ko cee wax. Mais père, duñu toog ak yow ba jug te duñ la laaj ci wàllum làmb. Gis nga jamono ji coow ni mu toppee ñenn ci mbër yi, seen audience bi ñu amoon ak président Macky Sall. Ñu wax ni recevoir na leen, am na lu nga xam ne teg na ko ci seen loxo quand même. Audience bi jur coow, ñu bëri jàpp ni sax làmb mën na faa jaaree suux. Audience bi, coow bi mu jur, ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga li ma la ni Sénégal dañu transcendé gul àddina ni muy doxee. Avant indépendance 1939, 39, ma ne ku ñu wax Eli Manel mooy chef de canton de la OF, recevoir na ay mbër, recevoir na Mbaye ji Diop le lion de Diender ak Boy Séréer, ñu bëri ci njaareem, drapeau de la OF, Boy Séréer jël ko, Eli Manel toog di ko seetaan. Mamadou Dia recevoir na Demba Thiaw ñoom ak Ngumbaan ci Khombole ga mu dëkk, ñu bëri ci kanamam en tant que président du conseil avant indépendance. Ngalandu ak Belees recevoir nañu ci Tëngéej Ousmane Diop et tant d'autres et tant d'autres. Léopold Sédar Senghor recevoir na Abdourahmane Ndiaye Falang, recevoir na Mbaye ji Diop le Lion de Diender, recevoir na Robert Diouf, recevoir na Mame Gorgui Ndiaye, recevoir na Boy Bambara. Président Abdou Diouf soxnaam tëgg na fi làmb muy diggante Tyson ak Moustapha Guèye, recevoir na mbër yi. Président Ablaye Wade seetaan si na làmb, maa ko interviewé. Xam nga kooku moom dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla dolli wér. Sénégalais pire mooy président Ablaye Wade, pire, un patriote pur, nit ku sénéré ci darajaam. Dama koy interviewé ci stade Demba Diop, mu ni ma man bi ma nekkee xale, nee na ma bu ma la masaa kot su ma la galgalee, nee na dama lay xàttar bi, nee na ma caxabal bii ngay def moom laa gënoon man ci àddina. Boo demee RTS seetaan ko fa. Kon bu ñu demee tey ba 4 avril 62, ñetti chef d'état ñëwoon Sénégal, ñaar Diouri ak Ben Bella, ñoom la président Senghor invité woon ñu ñëw le 4 avril 62 ba set di la 5, ñun dañoo bëgg a seetaan bëre dóor. Président Senghor woo Baye Bassirou Diagne, ñu boole Bekka, ñu boole Falaye Balde, bàyyi Ama Baldé bii ak Doudou Baka Sarr, ñu bëri fii César nekk foofu, course fas lañ fi doon dawal. Boobu arène amul, arène nationale amul, stade amul. Booba stade Iba Mar bi ay dénk la ñu ko wax stade fédéral, parce que fédération bi ñoo ko tabaxan booba di Mali. Mais bi ñu koy seetaan ci ay bangi dénk la ñu toog 62, ñu toog ba chef d'état bu ñëw jamono après indépendance tabax arène nationale lu 2032 milliards, tabax arena, tabax stade président Ablaye Wade nga xam ne mën nañ fee football coupe du monde. Ay sportif, président di recevoir basket, recevoir handball, recevoir volleyball, recevoir boxe, mu recevoir mbëri lamb yi nga xam ni li ñuy liggéey di ko def moo delloo siwaat njàmbaar ga amoon ci diggante Lat Joor Ngoone Latiir ak maa jooju diggéen koddu. Te ma liggéey ci làmb retraité ko, ku ko ñaawlu damay wax ni xamoo làmb, dangaa waxe bakkan. C'est-à-dire nag kuy wujj, kuy sëlëm sa wujju, bu la sa wujju dee sëlëm doo set, parce que jamono day toll foo xam ni fii gileem gi jiitu la gileem yiy màtt, oto bi jiitu moom foog oto yi korne ko. Waaye audience bi lu am solo la ci làmb. Li yàq làmb du audience bi, au contraire audience bi dafa defar làmb. Oui.
Mais gisoo ni jaxase na mbër yi ak peuple bi quand même? Parce que ñu ci bëri dañoo jàpp ni mbër yi dañ leen a wor.
Mais pour war ci mbër yi, lu leen peuple bi ameel?
Dama lay laaj lu mbër yi, peuple bi lan lañ ameel mbër yi? Wax ma ko.
Li ñu ameel mbër yi mooy waxi lan?
Lan lañ leen ameel lu peuple bi lu mu ameel mbër yi?
Mais ñoom dañu daan bëri ji, ñu leen di supporter.
Mais Dañuy dem se dañuy def lu leen neex.
ay xale yu ci dese.
Kenn ku supporté ji sa doom bëriwut, sa jëkkër bëriwut, kii di summiku dafay def li nga bëgg. Mais mbër mi, peuple, mbër mi ameelul peuple dala. Da ngay toog sa kër jënd sa kii bëgg a kontaan. Au contraire, mbër mi moo peuple bee ko ameel, parce que mooy def loo xam ni yow sa jëkkër bëriwut, sa doom bëriwut, yow mi man bëriwu ma, sama doom bëriwut, te def naa ci làmb 45 ans, 50 ans. Ban jaxase? Tontu ma foofu.
Ñoom kay waxuñu jaxase, dañ ne dañ leen a wor, maanaam dañoo wor.
Non, dañ nit boo koy war mooy koo ameel mbaa nga signé ak moom contrat.
Ndax ñoom dañu wax ni dem bi nga xamante ni moom la ñu dem ci biir palais ba, dañuy défendre troisième candidature du président Macky Sall, te loolu constitution bi mayu ko ko.
Yéen kan moo ne président Macky Sall day def troisième mandat?
Président Macky Sall loolu waxagu ko, mais loolu.
Non la, non, dama la bëgg a laaj ndax yow mii di ma ko laaj nga dama lay jox satala nga jàpp nga waat ni président Macky Sall dana def troisième mandat. Lu tax nga di ko wax?
Mais loolu moo nekk kàddu yi nga xam ne moom loolu la ñu wax.
Kàddu yi ñi koy wax mooy, xam nga, dama ñi koy wax da nga leen di laaj, da ngay génn nga laaj ma lii nga leen laaj kenn ku ci nekk ndax président Macky Sall moo dinaa def troisième mandat wala dañ la koo déey wala jinne la ko wax wala yàllaa la ko wax.
Mais xam muy def nii, est-ce que nit mënu cee jàngale ni mel?
Non, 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 acte yi, c'est-à-dire nag li ma la wax rek doom, ay français yu dëng laa lay làkk. Dama la ne il faut que nit ñi transcender àddina. Xam nga maandu dafa baax. Man day feek président Macky Sall taxaw ne père de la nation candidat la, conseil constitutionnel validé ko, dama naa du ko wax. Ba fii may wax ak yow di toog, ku yàlla bind ci àddina mënoo indi ku yàlla bind ku yor ruu ci kaw suuf kuy ñëw ci man ne ma président Macky Sall candidat lay doon te président wax ko ma dégg.
Mais alors audience boobu dafa jaxase mbër yi ak ñenn ci sénégalais yi, jaxase diggante mbër yi, parce que am na yenn mbër yu nga xam ne d'accorduñ ci audience bi, am yenn mbër yi nga xam ne d'accord na ci, mooy ñi nga xamante ni dañoo dem, am ñenn ci ay sénégalais yoo xamante ni d'accorduñ ci. Est-ce que jàppoon ni tey audience bi mi ngi bëgg a jaxase réew mi?
Yow da nga yaakaar ne audience mënul jaxase réew mi? Pour
Mais tension bi réew mi toll jamono ji wala
Non, non, audience su mbër yi dama lay wax, audience bu ay mbër, président woo leen, waxtaan ak ñoom, laaj leen seeni doléance, ñu wax ko ko. Mais yow journaliste yëpp da ngeen a mën a dem ci palais bés bu yàlla sàkk ñu woote ndaje moo xam ni journaliste yëpp duñ dem. Man def naa ci làmb 40 ans, man seul maay communicateur boo xam ni créé naa ay promoteur, promoteur yi fi mag maa leen créé. 69 laa ñëw Ndakaaru, 70 à notre tour làmb lay seetaan. Ci làmb laa liggéey ba nekk fonctionnaire de l'État, ci laa làmb laa liggéey ba nekk actionnaire majoritaire groupe Sud Communication. Mais demuma ca audience ba tey, ñàkk koo yëg, mais su ma ko yëgee maa fay jëkk, maa fay mujj. Barke Seydina Muhammad, su ma ko yëgoon maa fay jëkk, maa fay mujj, parce que dama la ne léegi dama lay laaj, équipe nationale football bi président Macky Sall recevoir, lu tax nit ñi waxuñu ci? Bu dee ay médailles bi ko làmb di indi, équipe nationale football indiwu ko, basket indiwu ko. 30 ans yi, médaille d'or, médaille argent, bronze, champion d'Afrique, champion du monde, vice champion du monde, lu ne indi nañ ko fi. Bëre, boxe, judo, taekwondo, karaté, lu ci nekk indi nañ fi médaille. Pourquoi ñu bëgg na waruñu recevoir mbër yi? Lu tax ñu di ko wax? Jaxasewul dara. Xam nga fi mu ni média yi amul matière ak nit ñi nga xam ni daawuñu wax ci média rek ñoo ci topp di wax. Mais man da nga maa dégg ma wax ci, parce que man d'accord naa, parce que lu walaa la, lu normal la.
Mais ni muy jaxasee mbër yi ci seen biir, loolu tamit il faut nga tontu ci, parce que gis nañu ay mbër yoo xamante ni dañu wax ni ñoom rafetlu wuñu dem bi nga xamante ni mbëru VIP dem nañ ko ci audience ba, ba mu commencé leen jaxase ñoom ci seen biir di féewaloo.
Yaa ni mbëru VIP yi, tontu nga sa bopp.
Ah, ñoom ay
Yaa ni tontu nga.
Ah, ñoom ñoo tuddee seen bopp mbëru VIP.
Déet, moom la ñu roi des arènes bokkut ak ki nga xam ni mësta bëre 50 000 francs, c'est pas la même chose. Il faut soyez sérieux. Ñi des ci làmb ji bëri yëpp tey maay seen baay, ñii maa arbitré naa seen baay, ñi arbitré naa seen nijaay. Ñi ciy bëri ku dul Bombardier, même Bombardier maa ko indi ci làmb ji, mi ngi may dégg.
Dama la ne man seul maay communicateur bu arbitré, créer ay promoteur, nekk promoteur di tëgg ay làmb. Seul 84 12 bi ñu créé Gaston Production, maa ko créé, maa arbitré ba 94 bi docteur Alioune Sarr di ñëw. Man seul maa ci premier reporter rajo au privé ci Sénégal 94 à notre sour. Kon làmb lu ma làmb su fekkat ni alxuraan la, du ma tudd rek Kaang Fóore Salma Siita lay tudd. Koo yaakaar ci Sénégal bu nu toogee wax ci lu mu xamut, wax ci lu mu fekkewul, ndax fekke naa làmbi démb, fekke làmbi tey.
Alors mbër yi nga xamante ne dañoo bañ ne ñoom demuñu ci audience bi tey, mbër yooyu noo jàngatee seen ñàkk a dem bi?
Non, bañ bala ngay wax ne dangaa bañ, dañ lay woo nga ne bañ naa, mais audience am ba pare nga ne damaa bañ, bokkul.
Mais dañ leen a woo ñu ne demuñu.
Kan ak kan la?
Ku ci mel ni Tafa Mbër.
Kuy Tafa Mbër?
Ku ci mel ni Guy gi.
Tafa Mbër de barki Sëriñ.
Ama Baldé.
Non, dama lay bugg a wax. Xam nga.
Mais xam nga Guy gi quand même.
Non, Guy gi xam naa ko.
Xam nga Ama Baldé.
Xam naa ko.
Mais ñoom demuñu.
Est-ce que woo nañ leen ba ñuy dem? Est-ce que.
Woo nañ leen.
Man nga koo waat?
Mën naa koo waat ndax Guy gi moom moo ko wax, moom moo doon coordonné.
Man ngaa kan moo doon coordonné?
Guy gi moo doon coordonné mbër yi.
Mbër yan la doon coordonné?
Mbëru VIP ku ci mel ni Balla Gaye.
Moo leen doon coordonné pour ñu dem. Lu tax moom demut?
Moom nee na demul léegi, loolu laa la wax.
Kon yax bu demee prix soox wax bu dëngee, yow mi koy xam, xam nga ne dëng na, xam nga ne Guy gi am na matadi gu toll ni di coordonné ay mbër pour ñu wuy ji, moom mu ne du ma dem. Bu fekkan ni li muy wax wér na, buñ ko nee coordonné dana leen man du ma ci dem, kon du ma woo ko ci dem. Tontu nga sa bopp. Yow yaa wax ni Guy gi nee na moo doon coordonné VIP yi pour ñu dem te moom demut. Tontu nga sa bopp, Guy gi tontu na boppam su fekkee moo ko wax.
Ah, léegi lan moo tax nag moom mu ne du dem quand même? Loolu mooy question bi.
Demal laaj ko ko, man doo
Mais est-ce que du coow lii la xamoon moo tax dem?
Loolu du ma ci tontu, demal ci Guy gi nga laaj ko, dékku micro bi ne ko lu tax nga coordonné mbër yi ba pare demoo. Guy gi woo Eumeu Sène, woo Balla Gaye, woo Modou Lo, woo Gris Bordeaux ba pare te ne moom du dem. Et puis lu tax mu di leen coordonné? Guy gi du président lutteur yi.
Moom la ñu woo.
Gris Bordeaux mooy ko kan moo ko.
Gris Bordeaux moom mooy président wu mbëru VIP mbër yi, mais moom ci boppam la ñu wax que ni mu coordonné.
Kan moo ko wax ni ko coordonné mbër yi?
Ko wax ci CNG bi la nekk.
Kan la ci CNG bi?
CNG bi la nekk quand même, tudd moom fàtte naa, mais CNG la nekk.
Waaw, da ngay dem ba nga vérifier ko parce que CNG dafa am lu bari loo xam ni ñoom ci seen bopp dañ ko juum ci audience bi. Ndaje boo ci boolee ku ci bokkut yàq nga ko, boo ci génnee ku ci bokk yàq nga ko. Foofu rek laa yem ci CNG.
Boole ku ci bokk.
Foofu rek laa ci yem. Waaw, xam nga précipitation, kilifa du précipitation, dañu waroon jël temps ndax lii nga wax nii jubul. Guy gi moo coordonné mbër yi ba pare ne moom du dem. Boobu wax dafa dëng sama doom. Demal nga laaj Guy gi ni ko yow kan moo la wax nga coordonné mbër yi ba pare te yow naka ngay bañ a demee ci mbir ba pare di ci yebal ay nit.
Mais ndax du coow lii la sentiroon ni mën na leen a dal?
Ban Ban santi?
moo tax demul. Gis nañu coow li ci topp ku ci mel ni Balla Gaye.
Non.
Ku ci mel ni Eumeu Sène.
Non, ku boot bukki xaj baw la. Balla Gaye mbër mu ne bëgg ngaa mel ni moom, Eumeu Sène mbër mu ne bëgg ngaa mel ni moom, Gris Bordeaux mbër mu ne bëgg ngaa mel ni moom, Modou Lo mbër mu ne bëgg ngaa mel ni moom. R+5 R+6, man mi fekkee laa mbi démb nga xam ni 1979 mel ni mbër am kër Sénégal, ñaari mbër fi am kër, Robert ak Alaaji Maam Góor gi Njaay, te ku ci nekk fonction publique moo la ko jox. Ba 1992 bi Gaston yi ñëw, ñetti mbër am kër ci Sénégal: Alaaji Ibrahima Ndiaye sama mag, Robert Diouf mu Ameen Ndiaye, Alaaji Maam Góor gi Njaay. Kon bu ñu demee tey ba ñii nga ma limal, coow foog mu topp leen parce que teraanga dafa am lu muy jar, succès dafa am lu muy jar, mënta ñàkk. Mbërëm làmb mu nekk ak say nawle ci yëf yi, am ñoo xam ni fekk nga leen ci ñu bëre ba rippi, mënuñoo am baraak, dañuy luwe. Nga dëkk ci R+5, am juróomi R+4, sa ndey dëkk ci R+4, sa ndey dem màkk, sa jabar dem màkk, ngay war oto bu jar 100 millions, foog nga am coow, nañ ko muñ.
Mais.